Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin, julli ci xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam, xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallamana yaa waliyu ala lazi sumatuhu nabiyu wa alihi wa sahbil akyaasi yaa man yunawiru bihi xiyaasi. Mbokki julliti, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyu boobu rek xalifatul am li tayfatul muridiya, ñaanal ko fannu gudd ak wér gi yaram ba mu dund ba yeggale yéeneem ci sëriñ bi, waaye ñaanal leen jàmm yéen ñëpp ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di ziar bun di leen wax ni kon salaatu boobu ñu leen nuyoo rek ñu ngi ko jukkee ci Jaalibatul Maraaxib. Ñoo ngi leen di balwaq bu baax te di leen bal, di leen ziare fépp fu ngeen nekk rek ci gox yi fasantu ko yi topp lii di émission naafila ayu bis yi nga xamante ne ñu ngi koy jukkee ci Xóoratul Hayni, di téereb Sëriñ Sooy Mbàkke radiyallaahu taala anhu, di amee fii ci Touba Monde bi TV ci studio Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir. Ginnaaw loolu kon ñu andi benn ci jàngale yi nga xamante ne rek bokk na ci lii niy laabirante. Tey jii ñu jukkee ko ci waxi Cheikh Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha nee na ak taalibe dëgg mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ te sax ci di ko liggéeyal kem sa kàttan, waaye ak taalibe du waxi kese rek. Kon ma baamuwaat ko, Cheikh Moustapha al Karim xam ngeen ni bi fi sëñ bi jógee moo njëkk a toog jotaayam, defeen ca liggéey bu rëy boobee xam nga ni nag defal na ko sëriñ bi muy ak bëggam mooy yóbbu ko Touba, waaye taxawal raay boo xamante ni ci lañ mën a amal itam liggéeyu jumaay Touba ba tàmbali ko ba mu sori lool, ba mu doog koo bàyyee ak i rakkam ñu yeggale jumaa ji. Kon nag ñu tënku tey ci ay waxam ji nga xamante ne rek wax na ni diirub li mu fi nekk jëfandikoo wut baatin, waaye ak nite ci la doon wax waxante ak nit ñi. Mu ne ak taalibe dëgg mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ te sax ci di ko liggéeyal kem sa kàttan, waaye ak taalibe du waxi kese rek. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ni kërug sëriñ nu mu mel ab taalibe moo ko mel. Nga war a bëgg sab sëriñ di déglu ndigalam te xam ni sëriñ bi lam lay digal wuutewul ak ndigalul Yàlla, lam lay tere wuutewul ak tereb suñ borom subhaanahu wa taala. Ñu bañ a topp rek mumbaay bi nga xamante ni rek ñiy woote bari na, kenn ku ne naan maa yor nangam ak maay nangam, waaye ñi ko yor sax duñ ko wax te ku ko xool da nga ko gis. Sëriñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla da nga koo nekk ci jataayam te fàttaliwul la fa suñ borom, jëmm ja fàttaliwul la suñ borom, waxtaanu fàttaliwul la suñ borom, loola daanaka li ci bari day doon ay nax. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax ci ñi nga xam ne ñi ngi woote ak la ñuy woote. Lii sëñ Mbay Jax doon wax rek naan lu lépp lu ko tumbalu du aw mbiskit. Kon nag ñu jéem a ràññee te xool fi ñuy teg suñu tànk, waaye ku ci am sëriñ bu mat sëriñ it nga fas yéene ko liggéeyal ba laq ngërëmam, ndax loolu mooy li lay jariñ. Bu ko defee kon ñu andi li nga xamante rek moo di naafila guddi gaaw gi yamook tey jii di ajjuma ci guddi. Naafila gi nag yaa ngi koy def ginnaaw sunna timis. Kon boo julee timis ba noppi ba def sa fara sa sunna si nga daan def ci timis, boo ko ci mënee boole falilahi alhamdu. Loolu nag boo demee ci téere Sëriñ Sooy Mbàkke nee na ku ko Yàlla mën loo boo mënee julli 12 rakka, 12 rakka yi nag loola ci neex rek ngay tari. Nee na Yàlla dana la tabaxal ci aljana njënna lu rëy, te dina mel ni ko sarax mboolem jullit ñi kenn ku ci nekk lu ko suur, waaye dana diyaale ak ngëm te des na ko jéggal bàkkaaram yëpp fasaase. Kon ma baamuwaat ko, guddik agaawu yam ak tey jii di ajjuma ci guddi, képp ku ko Yàlla mën loo ba mënee julli ci ginnaaw sunna timis 12 rakka, rakka bu ci nekk nag nga tari la nga man ak la la neex. Nee na loolu boo ko defee suñu borom dana la tabaxal ci aljana njéene lu rëy rëy, waaye dana mel ni ko sarax mboolem jullit ñi képp kenn ku ci nekk lu ko suur, te dana suñu borom dana ko defal mu deeyaale ak ngëm, waaye des na ko jéggal bàkkaaram yi yépp fa saase. Loolu na kon am na solo, ñoo ngi leen di baal wàq te di leen baal, di ñaan tawféex suñu borom, suñu borom wàcc jàmm ci jullit ñi, wàcc xéewal ci jullit ñi.
Bi jaay seydil awwalin wal axirina seydina mawlana Muhammadin. Ñoo ngi fàttaliku sunu wax dëgg ñaari mbokki taalib yoo xam ne dañoo àndoon ci liggéey bi, ku ci mel ni Sëriñ Naar Xasida ak Sëriñ Babacar Ngom. Ñoo ngi sàkkul jullit ñëpp ñaanal leen suñu borom dolli leen tawfeex, ñoo jullit ña nga xamante ni fekk nañ leen fa ak jullit ña leen fa fekkaat ginnaaw bi ak jullit ya leen fa nar a fekk ñëpp. Suñu borom dolli ci ñoom yërmande, defal leen saxaatatu daare ni, waaye defal leen tabbik àjjana bi xayri xisaabin, barkeb Sëriñ Touba. Ñoo ngi leen di baal wàq kon di leen jox daje rek incha Allah suba ak jàmm ci waxtu wi ci Touba Monde bi TV. Ñoo ngi sant ñi àndaloon ci xarale gi, di ñaan suñu borom wàcc jàmm jullit ñi bi jaay seydil awalina wal axirina seydina mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ ba ab bësi, daa mel ni gob bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex jiil yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon.